Fàttee abonné ci sa chaîne bii di ASG Production ngir am xibaar yu leer te wóor. ASG Production moo leen di jaajëfal ci ànd bi ak safoo.
Ndaje mi nag, li ko waral, barki démb sëñ Mor Thiam dafa def ni mu daan def, mooy ñëw seet si ñu Touba. Bi mu ñëwee, mu ànd ak Alioune mii. Bi ñu ñëwee, xam ngeen ne am na projet bu mag bu muy war a def ci réew mi, ab dëkk boo xam ne daf ko bëgg a def ngir lu yokk Sénégal. Bi mu ñëwee, ñuy waxtaan ba mu tudd mbirum musée boo xam ne sax am na yéene def ko foofa. Ma ne ko nag, sëñ Mor de, li ma xam ci moom ci taalibe ak bëgg sëñ Touba, moom waxam lépp sëñ Touba. Yéen am na sumb buñ sumb boo xam ne ci ndigal xalifa général des mourides sëñ Muntaxa, faaw ngeen jàpp ci. Muy lan? Mooy musée boobu bi dañoo bëgg a def, boo xam ne bi tam Touba lay nekk, ngir ndono li nga xam ne sëñ Touba bàyyi nekk muy héritage, lépp ñu dajale ko fa, comme ni ko directeur général defi fii tey. Xam ngeen ne fii ñu toog, espace bi, mbiru sëñ Touba lañ fi wane. Maa ngi fi gis ay bayitu Masalikul Jinaan, photo sëriñ baa ngi nii, ak loo xam ne bokk na ci mandarga yoon, muy alluwa yi ñu bind ci ay xasida ak tekki ko ci ay làkk yoo xam ne nit ñi dañ mën a xam daan lay wax. Kon lu mel nii rek la ñu fexe, mooy feeñal sëñ Touba ak ñam àndaloon, muy mag ñi ak njabootu boppam, muy loo xam ne dafa bokk ci moomeelu lislaam. Ndax lislaam, xam nga, ci gox yëpp la nekk, waaye gox bu nekk dafa am spécificité. Maanaam fii art ak civilisation islamique am na fi, waaye dafa am touche africaine bu ca nekk. Loolu yoonu murid ci dafa am lu mu ci indi, muy loo xam ne adduna dafa ko war a xam, ndax humanité yëpp ñoo ko moom, ndax xam-xam la, te xam-xam dëkkul fenn, ñëpp ko bokk. Kon ñun war nañuy jëggaani naam, wante nag am nañ loo xam ne tam war nañ ko mën a jaay bitim réew, buñ ko wanee nañ ko wanee mu war a wanee, te mooy liggéey suñu mag ñu baax ñi. Te musée bi, li ñuy ñaan sax ñu am ko Touba, waaye am ko Tivaouane, am ko Fuuta, am ko Laayeen, am ko fépp, ndaxte fu ci nekk xam-xam nga fa ak ay cosaan yoo xam ne lu ñu war a xam la, Sénégal jariñoo ko, àdduna jariñoo ko, war naa jéggi suñu frontière. Te loolu bi bis bu musée bi taxawee da ngeen ci xam dara. Am nañ ci gis siin bu leer boo xam ne amuñ ci sax lu ñu nattable. Bi sëñ Mor ñëwee nag barki démb, ànd ak Alioune, ñu waxtaan ci, ma wax ko loolu, ne ko yéen nag en tant que talibé, wóor na ma ne yow boo ci jàppee gunge ñu, ndigal li ñu sëriñ bi jox daañ ko mën a def. Mu rafetlu ko. Keroog bi ñu jógee Tuuba ba léegi ñu ngi ciy jokkoo. Moo taxoon ñu ñaanoon ko, ne ko, ma ñaanoon sëñ Mor ne ko kon bu ñu mënee ñëw fii ñu def waxtaan, ñu jox ko ci cër bi nga xam ne yàgg naa ko wax sëñ Mor sax, ci loo xam ne Alioune fekkewu ko. Gannaaw nag mi ngi toog, ñu firndeel ko, wane ne liggéey bi kon dañ ko ci bëgg a def ambassadeur. Bu ko defee mu xam ne liggéeyam la, te xam naa ne man mën na ko tabax, te xam naa ne bëggam Sénégal ak bëggam Afrique ak bëggam Serigne Touba tax na ma am yaakaar ni wala yaqin ne incha Allah yàlla nañu Yàlla may talak fekke, waaye dina ko def. Te sëñ Mor mii moo ci jàpp, ndax xam naa, ndax moom wax maa ngi koy wax barki démb, moom yàgg na Amérique lool. Jamono yooyu daf daan jël photo sëñ Touba di ko def ci oto yi booba, ci otoom, ci li ma nettali, ba américain di ko laaj li ngi photo bi kan la ak yu mel noonu. Kon moom yàgg naa wane sëñ Touba mooy kan ci Sénégal ak ci bitim réew. Loolu sax a tax ma ne ko wóor na ma ne sëriñ bi daf laa fayee Alioune mi. Ginnaaw da nga koy wane rek, faaw mu wane lu bokk ci yow. Alioune tey Sénégal ñoo ko gën a réere ci àdduna, ñi ci des sax ñu ko gën a xam, ñoo ñu ko gën a xam, gën ñu ko fonk fop. Kon loola yow wane gi nga doon wane sëñ Touba ci Amérique moo la may loolu. Kon nag tax nañu am yaakaar ne incha Allah yàlla ñu ko Yàlla may ñu fekke ko tataal ko, waaye liggéey la boo xam ne am nañ yaakaar ne dana ci ànd ak ñun, te nii ko sëriñ bi bëggee, muy sëñ Muntaxa, di ko xam ne xam-xam daf ko ñor. Barki dem rek nee naa ko musée bi, li tax ma ñeme ko yëkkati ak sumb yi nga sumb muy université, mooy damaa xam ne dafa am rapport ak xam-xam. Masalan dongo yi jàng ci université bi, ku ci bëgg a def recherche, rawatina lu jëm ci yoonu murid, bo li nga soxla lépp da nga ko fay fekk. Kon dafa bokk ci njàngukaay bi. Moo ne ko bu doon leneen du ma ko ñeme fekk sembu bi eggul, ndax dafa diis te rëy, waaye Sëñ Tuubaa attan na lépp. Kon nag yàlla nañu gàttandu ci lépp.
Waaw, lu ma bëggoon a wax nag dafa waroon a gàtt, mais dama commencé woon di wax ci anglais, te xam naa ne wax naa lu bari du ma mën a traduire ci wolof. Mais lu ma doon wax ci gàtt mooy man lu ma fi indi te lu ma bëggoon, lu tax li neex ma mooy dañoo am histoire boo xam ne ñu bari xamuñu ko. Te soo xoolee Sénégal, Sénégal mooy commencement bi pour lu si bëri, surtout africain américain yi.
Parce que ñoom ñu ngi Amérique te xamuñu lan moo leen fa indi. Mais dañoo am history boo xam ne Amérique amu ko, parce que Amérique ñoom nañ teg seen goal, te ñoom suñuy teg seen goal dañ si dugaale seen spirituality, te foofu ñoom seen spirituality réer na bu yàgg, te ñoom xamuñu sax ñoom ku ñu nekk. Mais sooy commencé projet bu mel nii lay indi, daf leen di jox éducation boo xam ne di leen di encourager ñoom ñu ñëwaat ba Sénégal, xam ku ñu nekk, xam lu ñu nekk, xam fu ñu jógee, te leen a gën a encourager pour ñoom ñu mën a ñëw dëkk fii, invest fii, te gañ fi ragal. Parce que ñu bëri ñoom dañoo ragal Afrique, parce que Amérique ak Europe ni ñuy wone Afrique foofu, américain ku ko gis day ragal. Loolu moo tax gars yi soo waxee sax Afrique ñëpp commencé di yëngatu quoi, parce que dañoo ragal te xamuñu lu dëgg. Dañ leen a brainwash. Te saa yoo demee, soo génnee Afrique te foofu, ñoom lu ñu lay wax seen story la, mais lu si bëri dafa manqué ci information, parce que ñun africain suñu amee history, ñun dañuy xaar ba ñeneen ñi ñëw joxe seen museum ak story boo xam ne ñoom ñoo ko créé. Léegi nag fii il faut ñu commencé ñun ak ñun ku ñu nekk africain, ñun jox leen story bi. Ñun ñoo war a wax story bi nu mu demee, parce que ñun la te suñ history bi la. Te museum bi lu muy def day nekk commencement boo xam ne africain mun a c'est-à-dire suñ history bi, wax suñ story bi nu mu demee, ñoom ñu dégg ko bu baax. Te kenn gënul wax history bi surtout waa Touba. Te man su may xoolee sama papa nu ñu yore, daf naan lu ñuy def ci àdduna bi, il faut ñu jiital si Yàlla. Te xam naa sooy jiital si Yàlla, no matter looy def, sans looy def, succès rek moo fay am. Soo defee lu baax, du ma nu ñu koy waxee, sooy defee lu baax, lu baax rek mooy ñëw ci yow. Te projet bu mel nii kenn mënu, nu ñu koy waxee sax, kenn mënul wax déedéet. Ngeen baal ma nag, maa ngi jéem a lii moom responsibility boo xam ne dañ lay tànn, te àll moo lay, Yàlla moo lay tànn. Su ma xoolee di man sax bu munu ma woon a imagine de man la ñuy tànn pour projet bu mel nii. Loolu te loolu moom lu si bëri mënuma ko wax ci nu ma ko mënee wax pour ngeen comprendre, mais xam naa ne ku am responsabilité bu mel nii doo ko caaxaan. Lii moom lépp nga siy dugal, da ngay bàyyi lépp dugal si ba mu jeex, parce que bii mooy jox lu ngay def lépp barke.